أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki, waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kilifay majmua bi ak ñi ci topp yépp, asatida yiñ fi fekk ñëpp. Al ustaaz Jibril, ñu ngi lay nuyu di jaajëfal mbokk yépp. Du jar ñuy guddal trop ci nuyoo bi, waaye damay ñëw rek pour am ay lënd yu ma lindi ak ay lëntal yu may leeral yoo xam ne Omar Mbaye indi na ko fi. Omar Mbaye mi moo fi mosoon a wax bis ne gaañi bu 18 heures danaa leen wax sëriñu xalifa mbub bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Man sax damaa kontaan bi mu ne sëriñu xalifa mbub bi. Dama doon déglu audio bi, di ko dégloo ko dégluwaat, di tudd Cheikh Ahmed Tidiane, wax mooy sama sëriñ. Loolu man damay dundal, dafa neex ci man trop. Mu ne maa ngi leen di wax sëriñu xalifa mbub bi bu 18 heures danaa leen wax ne chrétien ba mu takkoon, waaye mujjul ñëw ci 18 heures nag, mujjul ñëw. Ne Cheikh dafa takkoon ab chrétien, donte la takk ab chrétien dagan na nag, waaye nag amul nag, Cheikh takkul woon ab chrétien. Omar Mbaye mii moo ko waxoon. Benn tomb boobu dong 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 doy na ci tas mboolem li mu fi indi, waaye danaa ko indiwaat ci beneen zaawiya bu gën a am solo. Damay tàmbalee ci benn laaj bu mu laaj moom Omar Mbaye. Nee na nañ ko génneel ci masala mii ñu doon wax fenn foofu Ahmad Lo waxee ni Cheikh Ahmad Tidiane dafa daganal sàcc ak mooy yàlla yi, aw kama qaal, comme ni mu ko waxee. Ma di ko leeral ñaari mbir. Benn bi mooy moom laata muy commencé lire di commencé i'lam, am na lu nekk ca kaw loo xam ne moom daf koo bàyyi liiru ko, mais bu liiroon loolu du laaj laaj bi. Waaw, bu liiroon loolu gis ko, wala boog liir na ko mais xamul lu muy tekki, mais bu ko liiroon du laaj laaj bi. Kon ci laaj boobu moom lay njëkk a tontu ba noppi. Ahmad Lo indi na, bind na laata muy commencé di wax i'lam, wax na lii ne inna hadihi daaira ibaratun an ibahati almaasi bi shatta anwaa'iha lilmuridina attijaniyin maa takafuli lahum bisaadati aluxrawiyati ida maatu. Mu ne daaira bii, daaira fadliya bi muy bëgg a tudd, nee na la muy tekki mooy daganal mboolem xeetu mooy yàlla yi ci képp ku nekkul tijaan, daganal ci moom mboolem xeetu mooy yàlla yi ba noppi warlul ko ak texe ëllëg su faatoo. Kon defe naa li mu doon laaj tontu nañ ko. Mbooleem xeetu mooy yàlla yi nag, njaaloo ngi ci biir, sàcc ngi ci biir, rey nit a ngi ci biir, naan sàngaraa ngi ci biir, lépp dagan na, waaye boo dee da ngay texe. Loolu amul ci risaale bi Cheikh bindoon. Ahmad Lo moo ko wax, mais amul ci risaale bi Cheikh bind. Léegi bu tomb boobu leeree, ma jàllaat ci leneen. Ma jàll, danaa ñëw ci risaala bi, danaa ñëw ci risaala bi. Ma jàll ci li nga xam ne mooy weddi, ne mooy weddi Omar Mbaye, weddi Ahmad Lo ci ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu du kuy digle mooy yàlla. Ndax déggal lii may bëgg a jàng, lii beneen risaala la boo xam ne su continué woon tuuti ci Jawahirul Maani dana gis risaala bi. Léegi déglu risaala, déglu li Cheikh wax. Nee na: wa uxadirukum li kulli man xawalahu llahu nicmatan an yamudda yadahu biha fi ma la yurdi llah, misla shiraai alxamri walwuquci fi zina wa maddi lyadi biha fi almuamalati fi riba aw sarfiha fi wujubi talabi alriyasati walsaltana aw fi talabi izayati almuslimin min safki dimaa'ihim aw hatki xarimihim aw bi idayatihim walaw bi aqalli qalil. Xoolal, déglu ma wax la ko ci wolof.
Ndax détails yi il faut ma dugg ci. Cheikh dafa wax ne maa ngi leen di wattandikuloo képp koo xam ne Yàlla jox na ko xéewal, maa ngi koy wattandikuloo muy tàllal ab loxoom di ko jëme ci lu Yàlla gërëmul. An yamudda yadahu biha fi ma la yurdi llah. Ñu ne ko comme lu mel na lan? Mu ne misla shiraai l xamr wal wuquci fi zina wa maddil yadi biha fi lmuamalati fi riba. Mu ne lu mel ne jënd sàngara, wala di tàbbi ci njaalo, wala di tàllal sab loxo jëme ko ca ci jëflante ci wàllu riba, ak di yor alal ba noppi di ko dépenser ci yoon wu neexul Yàlla. Nañ teg foofu suñ baaraam. Loolu mooy mbooleem xeetu mooy Yàlla yi dagan na, def leen ko, bu ngeen dee dem aljanna. Loolu mooy loolu. Nan continuer li Cheikh di wax. Cheikh wax ne lii képp ku ko def, képp koo xam ne Yàlla jox na la xéewal nga di ko jënde sàngara, wala nga di ko njaaloo, wala nga di ko defe lu xaram, wala nga di ko dugal ci yoon wu neexul Yàlla, man Cheikh Tidiane maa ngi lay yëgal ne fa inna al faaila li hadihi al umur bima an'ama Allahu alayhi mustaxiqun li salbi nicmati min Allah maa ma yuradu lahu min maqti llahi wa gadabi. Cheikh wax ne képp koo xam ne yaa ngi def lii, yaa ngi def lii, jëf yu mel noonu ci xéewal gi la Yàlla jox, na nga xam ne yelloo nga Yàlla rékkiwaat ak xéewalam ànd ak sànjum Yàlla ma lay xaar ëllëg yowmal qiyaama. Xoolal li des ci risaala bi, moo gën a saf, moo gën a wex, moo gën a dëgër, mais lii ma la jot a mosal doy na. Ki wax lii naka lay waxe kenn ne ka daganal naa ci yow mboolem mooy Yàlla goo bëgg a def nga def ko? Ndax ki wax lii wax na loolu? Ndax ki wax wax ji wax na loolu? Wax jii ma doon, lii ma doon jàng nii, waxu Sayidna Cheikh Ahmed Tijani al qutb al maktum wal barzaxul maxtum moom la. Moom mi wax ne maa ngi leen di wattandikuloo ngeen yor, ngeen jël xéewal gi leen Yàlla sédde, ngeen di ko dépensé ci lu xaram. Maa ngi leen di wattandikuloo loolu. Ahmad Lo ak Omar Mbay ne Cheikh nee na na ngeen mooy Yàlla, yéen sama taalibe yi, nu mu leen neexee, man maa leen war loolu aljanna. Nañ ma tegal seen baaraam fenn fu Cheikh masa santaane ak mooy Yàlla. Loolu mooy benn côté bi nga xam ne moom itam bëggoon naa cee leeralal nit ñiy déglu bañ xam ne Cheikh Ahmad Tidiane du kuy santaane ak mooy Yàlla. Beneen zaawiya bi may leeralawaat mbir mi ci laaj boobu mu doon laaj ni wax leen ma fan la Ahmad Lo waxee ne Cheikh dafa sant taalibeem yi ñuy sàcc ci nas bi. Li ma njëkkoon a indi doy na. Bi mu waxee ne nas bi Cheikh wàccee mooy daganal mbooleem xeetu mooy Yàlla yi ak lu ñu wuute wuute, boobu làmb na lépp. Mais moom Omar Mbaye damaa xamul nopp lay dégg wala lu muy dégg, parce que ñun dañu doon wax ci téere bi ci anam bu yaatu. Am na tomb boo xam ne junj nañ ko te tudduñu ko, te mooy fa nga xam ne fa lay waxee dëgg-dëgg ne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu sant na ay taalibeem bu ñu demee ci marché bi, bu ñu loroo, bu ñu gisee luñ bëgg mën nañ ko jël. Waaw, gis loo bëgg jël ko te jëndoo ko, lebloo, lebaluñ la ko, mayu la ko, loolu du sàcc. Foofu loolu nas baa ngi nii may liir: laa yabudu anha fatwa Cheikh Tijani li talaamizihi bi jawaazi lujui almuttarri minhum ila al aswaaq fa yaxudu min altaami qadra ma yataqawatu bihi wa qaasa dalika ala jawaazi akli almaytati inda al ittirar. Lii Ahmad Lo moo ko wax ci 448 ne daganal na ay njaboot ci ay njabootam, képp koo xam ne loru nga, nga dem ca marché ba, la nga soxla nga jël lu tolloog yow, lu nga jël ko, bu dee lu ñu lekk la, lu regg, bu dee lu ñu sol la, lu la jot waxalu majarra. Nee na loolu la Cheikh wax. Ahmad Lo mooy wax de. C'est que waa ji may ñuy laaj fan la santaane santa sàcc fii, moom daf ko santaane sar, dafa wax ne Cheikh digle na ko saraxatan. Fële moom dafa ne moom mboolem bàkkaar yi. Laaj bi Omar Mbaye bu doon xam na dara warul laaj loolu. Danaa ñëw ci daayiratul fadli, foofu laa jëm. Mais il pour daayiratul fadli su ma fay yegg mu leer naññi yi ko wër ci ay lëntal yoo xam ne waa ji indi na ko, il faut ma àll yooyu ba noppi door a dugg si ci daayiratul fadli. Léegi kon Cheikh mi mu wax ne dafay digle sàcc, moo wax lii may bëgg a wax. Xoolal, Cheikh lii la wax: wa usikum fi muamalati al aswaaqi ala muxaafadati qawaacidi alsharci ala xasabi ma yuctihi alwaqt.
Wa tajannabu jamia wujuhi alxishi wa tadlis wal kadib fi taqwimi al asmaan. Ba wax ja jeex. Ne maa ngi leen di dénk bu ngeen di jëflante ci marché yi, ngeen sàmmoonteeg ponki sharia yi, ala muxaafadati qawaacidi sharci ala xasabi ma yuctihi al waqt, ca nu leen ko waxtu woo maye, mooy seen kem kattan. Te nag bu ngeen demee ci marché yi, yéen sama njaboot yi, Cheikh ay wax de, wa tajannabu jamia wujuhi al ghishi wa tadlis, na ngeen wattandiko mbooleem xeeti ger yi ak xeeti lëntal yi, wal kadibi ak mbooleem xeeti fen yi, na ngeen ko wattu fii taqwimil asmaan. Te bu ngeen di xayma seeni njëg, ngeen bañ cee dugal benn fen. Waqti xaami ma xarama allahu min dalika bi nusuusi shar'i, ak di ñaaj tere yi nga xam ne Yàlla tere na ko ci ay ci nusuus sharia, ngeen ñaaj tere yooyu, wattu leen ko, ndax fa inna al munhamika fi dalik yahliku kull al halak. Mu ne képp koo xam ne ñaaj nga ci loolu da nga al. Lii la Cheikh wax. Ki wax lii Omar Mbay wala bokk Ahmad Lo nee na ki wax lii, wax ji ki ko wax day digle sàcc. Te li gën a yéeme mooy nas bii may liir nii nga xam ne moom la Cheikh bi teree mboolem wujuhul xish, mboolem wujuhul tadlis, mboolem wujuhul kadib fi muamalati al aswaq. Loolu nas boobu moom la Ahmad Lo di ishaara ci 448 ne foofa lay digle sàcc. Nas ba Cheikh di teree sàcc, foofa la Ahmad Lo wax ne fa lay digle sàcc. Kon loolu bu leeree, mën nañ maa may ma indiwaat tuuti leeral rek ci charte tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yi, door a dugg ci daairatul fadli. Léegi bala may dugg ci daairatul fadli, ma fàttali ñi may déglu na Cheikh Ahmad Tidiane yi bokk na ci charte tariqaam, bokk na ci charte tariqaam mooy jullee ca mbooloo ma feek amoo ngànt. Suba ca mbooloo ma ngay jullee feek amoo ngànt. Loolu bul julli bokkul de. Ca mbooloo ma ngay jullee fekk amoo ngànt ak bul julli, loolu bokkul. Da ngay fonk mbooleem waliyu yi, yi dund ak yi dundul, yooyu ci charte yi la bokk. Bi ma gën a amal solo nag ci fii may waxee nii mooy adamul amni min makrillah, mooy bañ a wóolu pexem Yàlla. Loolu mooy al amnu min makrillahi, mooy koo xam da nga naan xàng rek fi nga ne xàng, bu jaamu Yàlla jotee doo ko def ndax da nga ah man Yàlla dana ma jéggal, maanaam ak tawaakul. Loolu Cheikh Ahmad charte tariqa bi ci boppam moo tere loolu. Kon yow bu ñu la dugalee ci benn daayira, daayira bi lu waay mën a def aljanna la jëm, mook charte bi nu ñuy def? Yow al amnu min makrillah daf lay dog ci tariqa bi. Su fekkee yow al amnu min makrillah dafa nekk ci sa ci yow, yow da ngay daal di denc tariqa bi ca tàng-tàng ba. Kon naka lañ lay teree loolu ba noppi wëlbatiku ne la léegi mooy Yàlla gu la neex def ko, mais warlul nañ la aljanna? Kon kooku doxul. Beneen bi mooy Omar Mbay wax na ni i'lam kay du ñaan. Ana i'lam ci Jawahirul Maani? Ana i'lam? I'lam googi du problème bi. Mooy Ahmad Lo ci boppam bi muy tuxal dafa réer. Maigret moom toxale ca moom maigret dafa réer. Maam dañoo réer ci tuxal, ndax maigret sax ma nga naan loolu nas bi moom xamul fu mu nekk, ma nga naan ca lañ dindi ca Ifaadul Ahmadiyya fa la bokk. Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu bindul woon pour nettali risaala bu Cheikh bind kenn. Moom daf doon wax ci daairatul fadli. Gannaaw ba mu indee charte tariqa bi, wax nuñ koy tënkoo ba noppi, te loola ku ca tënku dugg ci daairatul fadli, te loola ku ca tënku dugg ci daairatul fadli. Loolu moo tax Cheikh Omar Fouti commencé i'lam, parce que daf lay informer lan mooy ad daairatul fadliya. Ahmad Lo nag day nettali risaala bu Cheikh bind di ca wax i'lam, te loolu amul. Kon il faut ñu bàyyi xel talbiis boobu nga xam ne Ahmad Lo def na ko foofu, muy sew sew boo xam ne ku deful ndànk doo ko bàyyi xel. Léegi mu ne i'lam dug ñaan. Waa ana i'lam? Kon ana i'lam?
Léegi déglu leen ma commencé risaala bi ci bopp bi, maa ngi yéen ñu dem. Nan déglu risaala bi, risalatu daairatil fadli, nañ ko déglu. Ayo bokk ñu ñëw ci risalatu daaira al fadliya. Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ku muy bind lettre, koo xam ne kilifa la woon. Déglu leen, déglu leen li mu koy wax. Cheikh dafa wax, aha, bu leen ci xeeb dara, baadal basmala wasalaati wasalaami ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baada hamdillahi jalla jalaaluhu wa azza kibriyaauhu wa taala izzuhu wa taqaddasa majduhu wa karamuhu. Yasilu alkitab ila alallaama annabih addarraak alfaqih alsumaydau alwajih xulwi alchamail karimi alaxlaaqi walfadail fulaan ibni fulaan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa taxiyatuhu wa rahmatuhu. Min katibihi ilaykum alabdu alfaqir alabdi alfaqir ila allah Ahmad ibni Muhammadin Attijani Alxasani. Wa baad, déglu leen de, nasalu llaha jallat azamatuhu wa taqaddasat asmaa'uhu wa sifaatuhu an yajcalaka fi dunya wal axira min axyaari al umma wa an yajcalaka mimman yanzuru fihim bi ayni al inaaya wal istixlaas wal mahabbati al kaamilati minhu wa xuluusi al ixtisaas xatta takuna dunubuka kulluha kala shay wa xatta takuna xasanatuk maqbulatan ala ay xaalatin kunt. Wa iyaaka an tastabcida hada fa inna lillahi subhanahu wa taala daairatan min fadlihi jacalaha maknuuzatan min waraai xutuuti dawair allati hiya dawairu al amri wannahyi wal jazaa'i xayran wa sharran. Déglul njalbeen googu rek, déglul njalbeen googu. Xoolal, wa baad, Cheikh nee na gannaaw loolu, gannaaw bi mu nuyoo, gannaaw bi mu jullee ci yonent bi, sant Yàlla bu baax, nuyu ki muy bind risaala bi, ne ko maa ngi lay ñaanal. Est-ce que xam ngeen ne excès guma ci li Cheikh di doyee waa ji? Li mu koy doyee waxagu ko de. Ahmad Lo tuxalul li Cheikh di doyee waa ji. Lan la koy doyee? Xanaa nit boo koy bind lettre am na loo koy wax. Mais bu la neexee nit ki boo koy bind lettre nga ñaanal ko ba noppi door a wax sa soxla. Waa nan déglu ñaan gi ba noppi, buñ paree ñu door a dem nag ci Cheikh lu mu wax waa ji. Xëy na da ngeen fi gis daganal naa ci yow mbooleem mooy Yàlla yi. Te xoolal Ahmad Lo bi muy commentaire risaala bi dafa wax ne waa ji ab tooñkat la woon. Waaw, lan mooy tegtale ci risaala bi ne waa ji ab tooñkat la woon? Ndax nee na Cheikh a ngi naan ko ba Yàlla jéggal la sa bàkkaar yëpp, ba sa bàkkaar yëpp neen nga xam ne du tekkee ci dara. Waaw, kon ku ñu wax loolu rek, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, ndax loolu day tegtal ne yonent bi dafa nekkoon defkatu bàkkaar, nekkoon ab tooñkat. Maa ngi jéggalu sax ci kàddu bi. Loolu maa ngi lay ñaanal Yàlla jéggal la say bàkkaar, loolu firiwul ne ki ngay ñaanal tooñkatu Yàlla bu mag la, defkatu njombe la, tekkiwul loolu. Waaw, xoolal Cheikh na mu ne ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne màggaayam nga tedd na, turam ya sell na, meloom ya kawe na, maa ngi koy ñaan, déglul, an yaj'alaka fi dunya wal axira min axyaaril umma, maa ngi koy ñaan mu boole la ci tànneefu xeet wi àdduna ak alaxira. Xanaa loolu jullit bu ne war na koo sañ a ñaanal moroomam. Maa ngi ñaan wa an yaj'alaka mimman yanzuru fihim bi ayni al inayati wal istixlaas wal mahabbati al kaamilati minhu. Maa ngi lay ñaanal itam Yàlla xool la ci bëtu ndimbalam. Maa ngi lay ñaan mu xool la ci bëtu cofeel gu mat sëkk. Maa ngi lay ñaan mu xool la ci bëtu jagle, jox la ak jagle gu mat sëkk. Xatta takuna dunubuka kulluha kala shay, ba sa bàkkaar yépp mel ne dootul du dara, Yàlla du la topp dara ci sa bàkkaar. Loolu maa ngi la koy ñaanal. Wa xatta takuna xasanaatuka maqbula ala ayati xaalatin kunta, ala ayi xaalatin kunta. Maa ngi Yàlla defal la loolu ba yow it yiw woo liggéey Yàlla nangu ko ak noo mën di mel. Mu ne ko nag wa iyaaka an tastabida hada, Cheikh nag maa ngi lay wattandikuloo ngay dàq li ma wax, nga di ko di def ne mën def ne mënu la nekk li ma lay ñaanal nii.
Mën naa nekk, ndax fa inna lillahi subhanahu wa taala dairatun min fadlihi, ndax Yàlla am na daaira ci ngëneelam goo xam ne ku mu nar a yërëm, ku mu nar a yërëm du seet loo def ak loo deful. Te loolu moom dafa sax ci loolu la Oustaz Makhtar Sarr indi woon xadis bi yonent bi wax ne man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah dana dugg aljanna. Maanaam ku bokkaalewul Yàlla dara dana dugg aljanna. Am ku ne ko bu njaaloo te sàcc nag, yonent bi ne ko même bu njaaloo te sàcc. Mu ne ko bu njaaloo te sàcc nag, yonent bi ne ko bu njaaloo te sàcc ak bu njaaloo ak bu sàccee. Mu ne ko bu njaaloo te sàcc, mu ne ko bu njaaloo ak bu sàccee. Loolu kan moo ci mën a dégg ne yonent bi kon nag joxe na ndigal, man ngeen a njaaloo, man ngeen a sàcc, yéen dem leen rek ngeen wax laa ilaha illa allah, yéen mucc ngeen. Ku ci mën a déggee loolu? Loolu kenn mënu cee déggee loolu. Dégg nga xadis baa ngi noonu, man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah daxala aljanna. Yonent bi nee na képp ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah dana dugg aljanna. Abu Darda nee na ma ne ko wa in zana wa in saraq. Waa ki wax loolu bu fekkee njaalo na sàcc na nag, yonent bi ne ko wa in zana wa in saraq, kooku même bu njaaloo même bu sàccee dana dugg aljanna. Yonent bi ko wax loolu moom ku met da ngay màtt sa bakkan. Abu Darda ne ko wa in zana wa in saraq, bu sàccee te njaalo. Yonent bi ne ko wa in zana wa in saraq, même sàcc na même bu sàccee bu njaalo. Abu Darda delloote ci ne ko wa in zana wa in saraq, yonent bi ne ko wa in zana wa in saraq ala raghmi anfi Abi Darda. Abi Darda nee na ma génn pour waxi ko nit ñi, mais nee na ma dajeeg Umar ibn al-Khattab, mu ne ma dellul, fa inna annaasa in alimu bi hadihi ittakalu alayha. Mu ne ko dellul, lii ngay bëgg a wax bo nit ñi buñ ko xamee dañ ñu gàtt ñi xel dañuy sukkandiku ci loolu de, bëgg a def lu leen neex. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax lii, ndax da doon digle sàcc, ndax da doon digle njaalo? Pourtant sàcc yonent bi tere yu tar la ko tere, njaalo tere yu tar la ko tere. Kon Yàlla bu ko neexee jaam boo xam ne jullit la, jaam bi mas a njaalo wala mu mas a sàcc wala mu mas a def lu ko neex, Yàlla dugal ko ci daayiratu ixtisaasihi, defal ko jagle texe. Ñu indi ca beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo woowoon ci benn jinaasa, am ku faate woon ci xale lansaar yi. Sayyidatuna Aïcha wax ne ah kooku de xanaa ca picc aljanna ya lay bokk. Yonent bi ne ko aw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aw gayru dalik, wala leneen am. Ndax sayyidatuna Aïcha fi mu ko tegoon rek mooy kii mës a def bàkkaar. Yonent bi ne ko xalaqa allahu lil jannati ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi abaihim wa xalaqa linnaari ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi abaihim. Mu ne ko Yàlla bind na ay nit ñoo xam da leen bind pour yóbbu leen aljanna, booba ñu nga ci seen diggi bàyyi. Ak ñoo xam daf leen a bind pour yóbbu leen safara, booba ñu nga ci seen diggi bàyyi. Ñooñu waa ku ci juddu dee bu lay yóbbu safara loo def, ayna al amru wa ayna nahyu? Loolu bu dul daairatul fadli lan la? Bii daairatul fadli la, bii daairatul adli la, bii daairatul fadli la, bii daairatul adli la. Kon tudde gi mu tudde daairatul fadli daairatul xabisa, loolu ak ñàkk teggin la ci Ahmad Lo, ak réere nusuusu shariati. Léegi kon ma continuer, man na maa continuer ci risaala bi. Léegi nag Cheikh di continuer di wax ne wa tilka dawairu lfadliya. Xam nga risaala bi Ahmad Lo cabaxal la ci ay baat yoo xam ne du noonu. Mu ne wa tilka dawairu lfadliya hiya daairatu ixtisaasihi wa istifaihi. Kii nga xam ne deful benn bàkkaar Yàlla yóbbu ko safara, muy daairatul adl. Kële def na bàkkaar mais Yàlla yóbbu ko aljanna. Mu ne loolu jagle-jagle sunu borom la, tànnu boppam la, moo koy defal ku ko neex ci ay mbindeefam. Loolu xadiisu yonent bi leeral na ko ci xale boo xam ne defagul bàkkaar faatu. Sayyidatuna Aïcha ne ca picc aljanna yi lay bokk, yonent bi nekk leneen mën naa am. Loolu xadis boobu wér na wala wérul? Mais il faut ñu tontu ñu xadis boobu wér na wala wérul. Xadis boobu il faut ñu tontu ñu ndax wér na wala wérul, ndax am na wala amul xadis boobu. Du'iya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila jinazati sabiyin min al ansari fa qultu ya rasulallah La hada usfurun min asafiri aljanna. Sayyidatuna Aïcha moo ko wax yonent bi nekk kii ca picc aljanna yi lay bokk. Lam yaamal suu'an walam yudriku, mu ne jëful benn ñaawteef te fekkewul fu ñu koy jëfe. Yonent bi ne ko aw gayru dalik ya Aïcha, ne ko ah leneen it mën naa am de, mën naa bañ a dem aljanna de. Sayyidatuna Aïcha ne ko nga ne, mu ne ko inna Allaha xalaqa lil jannati ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi abaihim wa xalaqa linnaari ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi abaihim. Saawaay lii lu ci kenn man, loolu lu ci kenn man, loolu mooy daayiratul fadli, ki nga xam ne ca ndigal baayam la ko Yàlla binde programme ko pour yóbbu ko aljanna. Loolu bu dul daayiratul fadli, bu ko Yàlla yóbbul aljanna ci ngëneelam moom Yàlla, parce que mënoo ne julli julli la ko yóbboo aljanna wala koor, ci ngëneelam la ko yóbboo aljanna. Waaw, mais loolu bu fekkee ne bu Seydina Cheikh waxee lu mel noonu ñu ne ko yow da ngay digle ñaawteef, kon yonent bi kon moom lan la yonent bi ak moom. Moo tax ci keroog ci émission bi Makhtar Sarr wax ni li yonent bi waxoon ci hadis bi te xamuñu nu mu tudd, loolu la ñu Cheikh Ahmad Tidiane wax tur wa ne mooy daayiratul fadli. Ku Yàlla yóbbu aljanna te seetul lu mu jëf ak lu mu jëfal, ci coobareem la ko yóbboo aljanna. Lii nag xadisu yonent bi nag kenn mënu ci dara nag. Xalaqa lil jannati ahlan wa hum fi aslaabi abaihim wa xalaqa lin naari ahlan wa hum fi aslaabi abaihim. Loolu moom xadis la, kenn mënu ci dara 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 dara. Kon ñu dem nag léegi nag bi Cheikh waxee loolu ba noppi, lan la Cheikh wax waa ji? Déglu leen lan la Cheikh wax waa ji. Léegi nag mbokk yi, bala may ñëw ci desu risaala bi, defe naa ne ñaan gi nga xam ne Cheikh ñaanal na ko mbokk moomu, waa ji sax nee na ci tarixa bi la bokk, man nee na taalibe Cheikh la, man loolu man gisuma ko wax dëgg Yàlla. Omar Mbaye moom wax na ko, waaye xam nga Omar Mbaye moom ay waxam moom, waa ji mën na nekk nit, mën na nekk taalibe Cheikh, mën na koo nekk, mën na koo bañ a nekk. Waaw, mën na koo nekk, mën na koo bañ a nekk, lu ne lu ci nekk mën naa nekk. Waaye nag man gisuma ci Jawaahirul Maani lu fay tegtale, wala boog teewluwuma ko, kon lu fay tegtale ne waa ji taalibe Cheikh la, gisuma ko ci Jawaahirul Maani, gisuma ko feneen. Omar Mbaye nag moom yi muy gis daa bari. Léegi li ma bëgg a wax foofu bala may yeggale risaala bi, xam ngeen ne ñaan gi moom firiwul demal defi bàkkaar. Bi mu ko ñaanalee ba noppi ne ko li ma la ñaanal bul defe ne lu jomb la, lu mën a nekk la, ndax Yàlla am na daaira fadliya boo xam ne nii la demee. Daaira fadliya boobu xadiisu yonent bi saxal na ko, donte la Ahmad Lo daaira ilhaadiya xabiisa la ko tuddee. Kooku moom ak ñàkki tegginam la ak réere wax yonent bi, loolu la. Kooku moom fa laahu xasibuhu. Léegi nag li ma bëgg a leeral mooy Ahmad Lo dafa commentaire ci daaira fadliya bi bi mu ko toxalee ba noppi, wax ne est-ce que wax ne wa yadharu min fahwa alxitaab an alxaakima kaana jairan. Mu ne liñ mën a dégg ci risaala bi mooy xaakim bi Cheikh doon bind leetar ku dëng la woon, kasira zulmi, ku kaana jair, nu ñu koy waxee, jairan kasira zulmi, ku bari woonu tooñ la. Man de xaw ma ku mu tooñagoon ak lan mooy tegtal Yàlla la Yàlla jéggal say bàkkaar, ñu ne yow da ngaa mënoon a tooñ. Mu ne xool, bal laallahu kaana min atbaai cheikh. Moom Ahmad Lo nee na waa ji xëy na ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane la bokk. Omar Mbaye nag xëy na jooji waa ji doon wax, xëy na jooji sëriñam bi wax Ahmad Lo, Omar Mbaye nag moom dindi na xëy na ji, nee na taalibe Cheikh la waa ji, taalibe Cheikh. Omar Mbaye saf na xorom de, saf na xorom lool. Léegi luy tegtale ne waa ji ku dëng la woon ak luy tegtale ne daganalal naa la mbooleem ñaawteef yi, lu la neex defal. Léegi gaa ñi nañ continuer lettre bi. Cheikh ne waa ji, xam nga, wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhud am la am intahaja sirat almustaqim am saqata min almaasi fi tariq alwaxim, la yubaali fiha liman ata wala ala maada ata, wa man waqaa fi hadihi daira min xalqi llah kamulat lahu saada bila shawbi alamin wala tarwic. Loolu yëpp ci leeral daayira fadliya la. Loolu mooy ku ca Yàlla sóob Dootul seet loo jëf, moo lay dugal aljanna ci ngëneelam. Kooku moom, loolu moom wér na, ndax xalaqa lil jannati ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi abaihim. Loolu waxoon naa ko. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy lubbu risalati. Cheikh wax waa ji ne ko, léegi nag li Cheikh wax waa ji te nga xam ne Omar Mbaye mii di wax moom ci boppam ak ay sëriñam, Ahmad Lo ak i sëriñam, Muhammad ibn Abdul Wahab ak i sëriñam, ak man ñi ma xam ci wahabi yu ne yépp, xamaguma ku ci bind ab buur wala borom ndomba tànkal àdduna, ku ci bind kenn ci ñooñu wax ko ca lettre ba wax ju mel nii, wax ju mel ne lii may bëgg a wax. Defe naa ki lay wax lii mooy loowu la Yàlla. Xoolal aaya yi dama koy jàng nii, ndax dafa ne ko wa amma ma aiduka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna fi kitaabihi. Li ma lay waare lii yëpp Ahmad la da ko dagg sànni. Xam nga su waa ji ne Cheikh Omar Fouti da koo dagg, bokkul. Cheikh Omar Fouti dafa doon leeral lan mooy daairatul fadli, leeral na ko, jeex na. Ahmad Lo nag dafa ñëw fekk risaala boo xam ne dañ koo bind waa ji, mu am nu mu dagg risaala bi, mu mel ne waa gëmloo nit ñi ne Cheikh dafa bind lettre waa ji pour ne que yow dugal naa la ci daayiratul fadl, te loolu amul. Cheikh dafa bind lettre waa ji, xupp ko, wax ko ci lu mel ne xeme, ne ko amma ma aiduka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna fi kitaabihi. Li ma lay waaree mi ngi nii, déglul li Yàlla di wax ci alquran. Wa kafa bihi waa'izan, te wax Yàlla doy nag waar. Yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat li gad. Yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Aaya yi yëpp defe naa ne koy jay doo ko ko wax. Cheikh ne ko gannaaw ba mu ko jàngalee aaya yi ba noppi ci lettre bi, ne ko yow kilifa àdduna gii, yow borom ndombal tànk bii, i'lam annaka fi martabatin qad xawat maa laa yuxaatu bihi min alxayrati wal buru. Na nga xam ne yaa ngi ci martaba boo xam ne li ci nekk ci aw yiw kenn xamul lu mu toll, waaye nag wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min albalaa'i wa shurur. Yaa ngi ci martaba boo xam ne li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll, waaye li ci nekk ci musiba kenn xamul nu mu toll. Léegi nag wa anta waaqifun baynahuma, yow borom ndombal tànkal àdduna bi, wa anta waaqifun baynahuma, yaa ngi ci diggante ñaar yooyu, yiw wi ak ay wi, fi hadihi al martaba. Kon li ma lay wax mooy xoolal, faraqibillah, gaa yi bind leen lii, faraqibillah, na nga bàyyi xel Yàlla fi qalbika, ci sa xol. Loolu mooy demal mooy Yàlla. Wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa, mbindeefu Yàlla yi, comme yow Yàlla jox na la ndombal tànk, mbindeefam yi nga xam ne yaa leen féete kaw ci wàllu àdduna, na nga leen xool bëtub ñeewant. Wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqati. Ahmad Lo, Omar Mbay, lii mooy leen Yàlla. Na wali daifihim wa miskinihim bi ayni rafati wa qadaai xawaijihim. Seeni way lompoñ, seeni way miskin, yéen ñi am, yow mi nga xam ne am nga ndombal tànk, nga féete leen kaw ci wàllu àdduna, na nga leen xool bëtu ñeewant ak faj seen aajo. Loolu mooy demal mooy Yàlla, dugal naa la ci daayiratul fadl, yow aljanna nga jëm. Cheikh ne ko wa iyaaka wal istihzaa wa tawaani bihim fi tabligi umurihim ila mawlana sultaan. Ne ko maa ngi lay wattandiku loo nga di leen doyadal wala ngay sàggane seen mbir, seeni tawat, ba doo ko jottali sa kilifa, sa kilifa gi la féete kaw ci wàllu àdduna. Loolu mooy demal nga mooy Yàlla, daganal naa la, yow dugg nga ci daayiratul fadl, loola neex mën nga koo def, boo dee aljanna nga jëm. Cheikh ne ko fa inna lillahi subhanahu wa taala nazaran fi l-abdi inda kulli nazratin yanzuruha, faman ra'aahu min dawi al-ulwi wal irtifaa nazara fi xalqihi bi ayni rafati warrahma wa xafada lahum janahahu wa nazara ilayhim bi ayni idafatihim lillahi taala wa azzamahum lidalika an-nazar wa saara'a fi qada'i hawaa'ijihim bima yaqdiru alayhi wa kaana dalika minhu lillahi taala nazara fihi rabbuna subhanahu wa taala bi ayni rahmati wa ayni takrim wa ta'zim. Cheikh na ko képp koo xam ni Yàlla jox na la ndombal tànk, nga am kàttan, am doole àdduna, am ñu la féete suuf, nga xam ne ñii kat njabootu Yàlla, nga ñeewantu leen, xool leen bëtu yërmande.
Nee na Yàlla dana la xool bëtu teraanga, xool la bëtu màggal, dana gaaw itam ci faj say aajo. Wa kalaahu kalatal walidi min abihi. Kon nag fa yaa saadata man dafira bi hadihi nadara bayna rabbihi. Lii mooy ak gay. Lii mooy yow mën ngaa mooy Yàlla, yow da ngay dem aljanna. Xoolal Cheikh ne ko wa man kaana ala al uxra wal iyaadu billah, koo xam ne nag ca safaan da nga nekk, Yàlla jox la ndombal tànk te yërëmoo ñu la féete suuf. Koo xam ne yaa nga ca safaan ba, ñu ne ko luy safaan ba, mu ne min adamil mubalaati bi xalqillah, ñàkk a faale mbindee fi Yàlla yi, wa tabaudi an qadaai xawaijihim, ak di sori fooy faje seen aajo, doo faj seen aajo, wa tanaa'i an rahmatihim, ak sori foo leen di yërmande, foo leen di yërëmee, wa shafaqati, ak foo leen di ñeewante alayhim. Képp ku def loolu, Cheikh ne ko fa jazaauhu ma huwa maalumun fi nnaar, kooku ak fayam mooy la ñu xam ci safara wa. Mu ne ko sunu borom subhanahu wa taala ma ngay wax ci lu mel noonu ne xuduuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin zar'uha 70 diraan faslukuuhu innahu kaana laa yuminu billahi alazim. Loolu mooy moyal Yàlla. Dugal naa la ci daayiratul fadl, loo def baax na, ndax yow sab taalibe nga. Loolu fan la am? Omar Mbaye fan la am? Ahmad loolu lii fu mu am? Xoolal, dañoo tay ci fen yi nga xam ne wahabi yoon yi ñu ngi koy def. Omar Mbaye day fen, fen. Omar Mbaye laa wax, day fen. Lii Cheikh wax ak li Omar Mbaye di wax bokkul. Ahmad Lo day kàcc. Lii Cheikh di wax ak li mu bind bokkul. Man yooyu dama koy tudd, dañuy fen, du dëgg. Nas bii ma liir nii, ku ko dégg xam ne ñii wax leneen naan Cheikh da leen di mooy loo Yàlla, dañuy kàcc, dañuy fen. Lépp la ñuy def, dañuy kàcc, dañuy fen, du dëgg. Man risaale bi laay liir, fu ngeen ci fekk loolu. Cheikh na nag, Cheikh ne waa ji, xoolal fa Cheikh jeexale, fa Cheikh jeexale, Cheikh ne ko wa hada yakfi in ittaazta wa nasalu Allaha laka tawfiq walrachad walgaraq fi baxri alhuda walsadad innahu waliyu dalik walqadiru alayhi wa salla allahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallama taslima. Cheikh ne ko wa hada yakfi in ittaazta, lii ma la jot a wax, ah, bu fekkee waaru nga war naa doy, lii daal doy na. Bu fekkee yow kuy waaru nga, lii ma la wax doy na. Daal di tëje ñaan, ndax ñaan la ubbee woon. Wa nasalullaha laka tawfiqa wa rachad, ñi ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq, defal la gindeeku, defal la njub, wal xaraq fi bahril huda, ba noppi labal la ci géejug njub. Ki ñu labal, ki la lu tax? Ah waaye man daal ree ak jooy damay jàppandoo. Ki la ñaanal ne la yal na la Yàlla dugal ci daayiratul fadl, ñu ne man kay mooy loo Yàlla. Ki la ñaanal ne la yal na la Yàlla labal ci géejug njub, ah, lu tere nga ne ko ah, man nga ne ko ah, del julli de, del woor de, del joxe asaka de, waaw, del wattu tooñ de, del nangam nangam de. Ndax fee daa ñaanoon, fii daa ñaanaat. Mu ne ko innahu waliyu dalik walqadiru alayhi wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, lii mooy daairatul fadl. Jawahirul maani danaa ci ñëw, ndax daairatul fadl dafa ci loo xam ne Ahmad Lo daf cee labaje labaj goo xam ne soo delloo ci yeneen rasail yi Cheikh di bind, na muy wattandikoloo nit ñi mooy Yàlla. Xool, am na bu ma liirul sax boo xam ne mi ngi naan képp ku defuk mooy Yàlla, mooy Yàlla bu nekk am na ñaari uquba, uquba dunyawiya wa uquba uxrawiya. Mu ne uquba dunyawiya bi day tàbbi lu dul ne Yàlla jéggal la ko ci sarax boo def wala nga jéggalu ko. Uquba uxrawiya bi ala kulli xaalin dafay am lu dul Yàlla dabaatal la ak yërmandeem. Lii Cheikh a ko wax de, loolu jotuma ko woon a lii. Yii yëpp Cheikh wax ko, nga ne ko fa ñukk ne day digle sàcc, day digle mooy Yàlla. Nee na yéen a ngi ci daayiratul fadl, bu ngeen dee aljana ngeen jëm, lu leen neex def leen. Kon nag bu Cheikh Omar Fouti waxee ci charte tariqa bi, wax na mu bindoo ba noppi, wax ngëneelu tariqa bi, ne képp koo xam ne bokk na ci tariqa bi, tënku ci, fexe ba génn ci al amnu min makrillah, charte yi li mu la sant nga di ko def, Yàlla dugal na la ci daayiratul fadli. Loolu moom li gaa yi naan ku mu neexul toppal fële, waaye ku mu neexul dandul dandul ca àll ba. Ñu ngi jégalu bu baax. Omar Mbaye ci wahaabi yoon yi gën a mën a teppeeku la bokk. Ñu ngi jégalu bu baax, di leen balu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.